Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala xaatimi nabiyin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa taabihin. Amma baxdu, fa haasihi alwasiyatu awsa biha Ahmadu Bamba ibnu Muhammad albaki xiina arada an yusaafir. Ndénkaan bi, ginnaaw bi ma jullee ci yonente bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wal barak, mi nga xam ne mooy xaatimu nabiyin, di tëj yonente yi, di julli ci mboolem waa këram ak ay saxaabaam. Ginnaaw loolu, maa ngi leen di dénk dénkaane boo xam ne maa ngi leen koy dénk ci jamono ji nga xam ne ci laa bëgg a laxase génn réew mi jëm ci tukki bii muy tukki géej gi. Yaa ayyuha talaamis, e yéen samay dongo, wala xawfa aleykum, bu leen ragal, wa usikum bi taqwallahi alasim, maa ngi leen di dénk na ngeen ragal sun borom subhanahu wa taala mu màgg mii nga xam ne moo leen sàkk digal leen. Wa ruwiya an Aysatu radiyallahu taala anha annaha qaalat: ma ahjaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi shay'in min addunya wala ahjabahu ahadun illa taqwa. Nee na solo nan ci sunu yaay Aysa radiyallahu anha, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wal barak lenn mësu koo yéem, waaye it kenn mësu koo yéem ku dul ku ragal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Wa an Qataada radiyallahu anhu annahu xaal: maktubun fi tawraat ya yabna aadama ittaqillah xaysu sita wanam wanam xaysu sita. Jëlee nañ ci Xataada radiyallahu taala anhu, mu wax ne bind nañ ko ci tawraat: yow doomu aadama, na nga ragal Yàlla, boo ragalee Yàlla man ngaa nelaw fu la neex. Jëlee nañ ci gaa yi baax yi nga xam ne ñooy saalihiin yi, ci bi nga xamee ne kenn ci ay taalibeem ñëw na di sàkku ci moom mu dénk ko, mu ne ko: uusika bi wasiyatillahi taala rabbil alamin lil awwalin wal axirin. Maa ngi lay dénk na nga jàpp dénkaane suñu borom subhanahu wa taala bii nga xam ne moom la dénkoon ñi fi jiitu, dénk ko ñi mujj, dénk ko ñi fi ne tey. Wa wassayna lasina utul kitab min xablikum wa iyyakum an ittaqullah. Maa ngi leen di dénk dénkaane boo xam ne moom laa dénkoon ñi ma joxoon ay téere ci ñi jiitu, dénk ko ñi fi ne tey, mooy ñi ragal Yàlla. Na nga xam ne ki mu gën a tedd ci man ci sama jaam ni ak ki ma jàpp ci gën a tedd mooy ki gën a ragal Yàlla. Inna akramakum hindallahi atqaakum. Képp ku bëgg texeg àdduna ak alaxira, Sëñ Tuubaa nee na na nga ragal Yàlla. Fa man araada sarafat daaray ni fal yattaqillah. Fa axalal maratib taqwa nag, nee na ragal Yàlla gi gën a kawe, maratib gi gën a kawe mooy ijtinaabu kullu ma fihi dararun li amri diin, wa huwa almaxsiyatu wal fudoolu, mooy nga bàyyi bépp caaxaan boo xam ne dana lor diine, te mooy Yàlla ak.